Sëriñ Babacar Sy, benn mbokk da koy seet, ñëw di ko xar, ubbiwul, ubbiwul ba timis ji jot, mbokk mi taxawal timis ni allahu akbar di julli. Sëriñ Babacar Sy ni tëll ci bunt bi génn rek mu sëlmal. Am ku ko dal ni ko li nga def xaram na, ndax nit jar nga dagg julli Yàlla. Sëriñ Babacar Sy ni ko julli gi Yàlla ko ko sant, bu ko mënee def, bu ko mënul bàyyi, waaye aljannaam nag ci sama loxo la nekk.
Maam ji ne ko julli.
Xamuloo ni jaamu Yàlla du yóbbu nit aljanna, kilifay yóbbu nit aljanna. Ma wax leen ko, jaamu Yàlla du yóbbu nit aljanna, kilifay yóbbu nit aljanna.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam al atamaani al akmalaani ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mee ñu sellal ci wax ak jëf. Audio boobu dégg ngeen ko, ka ci wax mooy Sëriñ Moustapha Sy bu Mustarshidin, muy ay kàddu yoo xam ne da ngay yéemu ci naka la ko yéefar di waxee sax, waxuma la ak ab jullit, waxuma la ak koo xam ni day mbubboo sëriñ ba pare ñu jàpp ni doomu sëriñ la, di doomi doomi sëriñ, di wax wax yu mel nii. Lii nga xam ne moom mooy ponki lislaam la neenal. Lii nga xam ni bu ko nit ki gëmul, jëfewu ko, nekkatul jullit, moom la neenal. Wax na ci waxam ba ne jaamu Yàlla du dugal nit aljanna.
Xamuloo ni jaamu Yàlla du yóbbu nit aljanna, kilifay yóbbu nit aljanna. Ma wax leen ko, jaamu Yàlla du yóbbu nit aljanna, kilifay yóbbu nit aljanna.
Loolu di ay neen, di wax ju dul dëgg. Luy màbb ay waxam moom mooy alquranul karim. Nañ jëm ci alquran, ñu xool ba xam jaamu Yàlla dina dugal nit aljanna wala déet. Buñ demee ci suuratu naxl, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala nee na: man amila saalihan min dhakarin aw untha wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yacmaluun. Yàlla mu ne ku jëf lu baax ci góor ak jigéen, dinañ ko may ab dund bu dal, bu laab, te dinañ ko fay àllaaxira ngeen di fay bi axsani ma kaanu yacmaluun, ci jëf yu baax yi nga xam ne ñu ngi ko doon jëf. Comme yaa Moustapha Sy, alquran nee na la nga wax du dëgg. Nee na ñi nga xamante ni dañuy jëf jëf ju baax, dina leen fay aljanna ci seen jëf jooju. Yàlla waxaat ci alquran, suratul an'am: lahum daaru salaami inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kaanu ya'maluun. Mu ne ñi nga xamante ni ñoom ñooy julli ñu doon jëf, dina leen fay ab aljanna bu bàyyeekoo seen boroom. Ci lan? Bima kaanu ya'maluun, si jëf yu baax yu ñu doon jëf. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ba tey ci alquran muy wax ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon jëf jëf yu baax. Yàlla mu ne: wa bashir alladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min taxtiha al anhaaru kullama ruziqu minha min thamaratin rizqa Qaalu haadha allazi ruziqna min qabl wa utuu bihi mutashaabiha wa lahum fiha azwaajun mutahharatun wa hum fiha xaalidun. Yàlla nee na bëggalal ñi nga xam ne dañoo gëm, wa amilu saalihaat, wa amilu saalihaat, ñuy jëf-jëf ju baax. Am nañ ay aljanna yoo xam ni day daw ci suufam ay dex, ñu leen di wërsëgal. Saa yu leen wërsëgalee lenn ci ay meññanti wak ak i fruits, ñu ne ah, dafa mel ni di bii la ñu joxoon, ñu jox leen yi nga xam ne day wuute, yi nga xam ne day ñuroo, ba buñ ci lekk rek mooy gën a neex beneen bi. Yàlla mu ne te am nañ ci payoor yooyu ay jigéen yoo xamante ni yu laab lañ, wa hum fiha xaalidun, te ñoom foofu la ñuy sax. Loolu mu ngi ci suratul Baqara. Ba tey suratul Baqara, Yàlla mu ne walladina amanu wa amilu salihati ulaika asxaabul jannati hum fiha xaalidun. Yàlla nee na la ñi nga xam ne dañuy jëf-jëf yu baax, ñi nga xam dañoo gëm Yàlla, wa amilu saalihaat, ñuy jëf-jëf ju baax, ulaika ñooñu asxaabul janna, ñoom ñooy waa aljanna. Gis nga jëf ju baax, mu ne ñoom ñooy waa aljanna, mu ne fa la ñuy sax. Comme Yàlla nee na la li nga wax amul ci aaya bi. Ñu dem ci beneen aaya, suratu Ali Imran. Yàlla mu ne qul a unabbi'ukum bi xayrin min dhalikum lilladina ittaqaw inda rabbihim jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa azwaajun mutahharatun wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibaadi. Yàlla mu ne xaalal ma xibaare leen benn mbir, ñi nga xam ne ñoom dañoo ragal Yàlla di jëf lu baax, am nañ ay aljanna yoo xam ne day daw ci suufam ay dex ak i jigéen yu laab, te am nañ li nga xam ne moom mooy ngërmande Yàlla. Yàlla waxaat ba tey suratu Ali Imran, ulaika, ba muy waxee ci ñu gëm Yàlla jëf lu baax, mu ne ulaika jazaauhum magfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa ni'ma ajrul aamilin. Mu ne ñi nga xam dañuy jëf lu baax, mu ne seeni payoor moom mooy ngërmande Yàlla ak i aljanna yu daw ci suufam ay dex. Yàlla mu ne loolu mooy payoor bu baax, payoor bu yell ñeel ñi nga xam ni ñoo doon jëf, ajurul aamilin, ñi nga xam ne ñoo doon jëf lu baax, ñoo doon jaamu Yàlla. Ñu demaat ba tey suratu Ali Imran, Yàlla mu ne hum darajatun inda Allah wallahu basirun bima ya'maluun. Waa aljanna ay daraja lañ ca Yàlla. Yàlla muy gis luñ daan jëf, selon lañ daan jëf, selon lañ daan jaamu Yàlla, seeni daraja ak i martaba ak i kër ca aljanna noonu lay wuutee. Ba tey ñu demaat, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala waxaat ci alquran, suratu Nisa, mu ne wa man yuti Allaha wa rasulahu yudxilhu jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa zalika al fawzu al azim. Ñi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla, dañuy topp Yàlla ak yonentaam, dina leen dugal aljanna yoo xam ni day daw ci suufam ay dex. Loolu de mooy texe bu rëy ba. Mu ne loolu mooy texe bu rëy ba. Ba tey suratu Nisa, Yàlla mu ne walladina amanu wa amilu salihati sanudxiluhum jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha abada lahum fiha azwaajun mutahhara wa nudxiluhum zillan zalila. Mu ne ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, di jëf lu baax, di jaamu Yàlla, dañ leen dugal ay aljanna yoo xam ni day daw ci suufam ay dex, fa la ñuy sax. Ba tey Nisa, Yàlla mu ne walladina amanu wa amilu salihati sa nudxiluhum jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha abadan wa'da Allahi xaqa wa man asdaqu min Allahi qiila. Yàlla mu ne ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, di jëf lu baax, di jaamu Yàlla, nañ leen dugal ay aljanna yoo xam ne day daw ci suufam ay dex, fa la ñuy sax. Mu ne Yàlla lu mu dige dëgg la. Yàlla nee na kuy jaamu Yàlla lay dugal aljanna, te nee na lu mu dige dëgg la.
Yow Moustapha Sy, nga ne jaamu Yàlla dugalul nit aljanna. Comme li nga wax du dëgg, lu Yàlla wax mooy dëgg. Yàlla waxaat ba tey ci Nisaa: wa man ya'mal min alsalihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun fa ulaika yadxuluuna aljannata wala yuzlamuuna naqiira. Mu ne ñi nga xam ne dañuy jëf lu baax, di jaamu Yàlla ci góor ak jigéen, mu ne ñooñu ñooy dugg aljanna te kenn du leen tooñ. Sa waay, su ma toppee aaya yi du jeex, fii la ñuy fanaan, waaye dama bëgg nga jël loolu noonu wala ñu xool yeneen. Yàlla mu ne: wa li kullin darajatun mimma amilu wa ma rabbuka bi gaafilin amma yamaluun. Suratul An'am. Ay daraja lañ ci lañ daan jëf di jaamu Yàlla. Mu ne Yàlla réeréewul, sàgganeewul li ngeen daan jaamu, sàgganeewu ko, moom la leen di fay aljanna. Yàlla waxaat: walladina amanu wa amilu salihat laa nukallifu nafsan illa wusaha ulaika asxaabul jannati hum fiha xaaliduun. Yàlla mu ne ñi nga xamante ni dañuy jëf, dañoo gëm Yàlla, di jëf, di jaamu Yàlla, ñoo ñooy waa aljanna, foofu la ñuy sax. Comme su ma toppee aaya yi, yaakaar naa fii la ñuy fanaan, ngir wal leen rek ni waa ji lu muy wax ay neen la, lu muy wax dara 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 waru ci, lu dul ni ñu nekk ñoo xamante ni dañoo fas yéene diri nit ñi yóbbu leen safara, dañoo fas yéene bàyyiloo nit ñi jaamu Yàlla, dañoo fas yéene lépp lu Yàlla wax ci Alquran ñu weddi ko, taxaw jël seeni yoonu bopp, di woo nit ñi ci seeni bopp, di woo nit ñi ci seeni maam. Pour màggal maamam, joxe na benn misaal ne benn waay bu doon julli, maamam tëll rek, waa ji dagg julli bi. Gaa yi ne ko gaa yi waaru, xam naa di ko dal, mais déglul la maam ja wax.
Sëriñ Babacar Sy, benn mbokk da koy seet, ñëw di ko xaar, ubbiwul, ubbiwul ba timis ji jot, mbokk mi taxawal timis ni allahu akbar di julli. Sëriñ Babacar Sy ni tëll ci bunt bi génn rek mu sëlmal. Am ku ko dal ni ko li nga def xaram na, ndax nit jar nga dagg julli Yàlla. Sëriñ Babacar Sy ni ko julli gi Yàlla ko ko sant, bu ko mënee def, bu ko mënul bàyyi, waaye aljannaam nag ci sama loxo la nekk.
Maam ji ne ko julli Yàllaa ko digle, soo ko mënee def da nga koy def, soo ko mënul doo ko def, waaye aljanna sama loxo la nekk. Bu dee noonu la demee, wax ji ay neen la. Julli nekkul bu la neexee def ko, bu la neexul doo ko def, da nga koy def par force, waajib la, force la, force la, ci ponki lislaam la, boo ko deful yéefar nga. Fard la, Yàlla dafa mbugal ñu bàyyi julli. Maa salakakum fi saqar qaalu lam nakun min al musallin. Yàlla ne lu ñu njëkk a réglé yowmal qiyaama mooy julli, awalu maa yuxaasabu bihi yowmal qiyaama as-salaa. Ñaareel bi mooy sëlmal di julli ba ci digg bi nga yàq ko ci loo xamante ni du lislaam moo ko digle. Loolu Alquran da koo ŋàññi. Yàlla nee na: yaa ayuha alladina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wala tubtilu amalakum. Na ngeen topp Yàlla, topp yonente bi, bu leen yàq seeni jëf. Yenn borom xam-xam yi dañ cee dugal julli ba ci digg bi daal di koy dagg ci loo xam ne amul benn sabab, du sabab shar'i, loo xam ne sharia moo ko digle. Comme nga gis luy tàkk nga war ko fay, wala xale boo xam ni nar na am, nar na jëm ci benn danger, nga dagg julli bi dem sauver ko. Bu dul loolu day xaraam nga dagg julli. Aljanna sa maam munu fa dara, aljanna sa maam munu fa dara, yow munoo fa dara, kenn munu fa dara. Yàlla dong moomam aljanna, moo koy dugal kafa, moo fay dugal ka ko neex. Yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillah. Bis la boo xam ne nit mënalu fa nit dara, mbindeef mënalu fa mbindeef dara, mbir yépp ci Yàlla lay dellu. Sa maam ñi ko gën ñoo fi nekk te woote wuñu aljanna.
Sa maam Aboubacar moo ko gën, Umar moo ko gën, Ousmane moo ko gën, Ali moo ko gën, mboolem saxaaba yi ñoo ko gën, taabi'uun yi ñoo ko gën, Saïd Ibnu Musayyib moo ko gën, Saïd Ibnu Jubayr moo ko gën, Ata moom moo ko gën, Abdullah Mubarak moom moo ko gën, Fudayl moo ko gën, imaam Ahmad moo ko gën, imaam Malik moo ko gën, Abu Hanifa moo ko gën, imaamu Shafii moo ko gën. Kenn woote wu fi aljanna. Comme mbokk yi, moytu leen genre yi. Ñii ku leen moytuwul dina la sànq. Ñi dañoo taxaw pour sànq nit ñi. Dañuy ñëw weddi mboolem aaya alquran nag. Fu ne ni boo ko waxoon li wax ni foo ko teg, fu muy teere ak yow mooy baatin. Waaw, mooy buntu foowukaay ak caaxaanukaay boo xam ne moom la ñu ubbi rek pour weddi alquran ak pour ñëw di imposer seeni bopp ak di imposer seeni maam ci loo xam ne teguwul fenn. Comme mbokk yi, wax jaa ngi noonu, ngeen xamee ko noonu, ngeen xam ne ay neen la. Wallahu aalam, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.